Soo dikkee nga bëri ak Zarko daan ko, du ma jàpp ne loolu déception la. Xanaa benn dama naan gaawaay bi, man dama jàpp ne dañoo war a taxaw xeex ba doyal, door a jàkkaarloo songoo. Mais lii problème bi rek mooy Ardo liggéeyut, Ardo liggéeyut, loolu daal mooy moo ci kii. Te Ardo war naa liggéey, maanaam ñoom ñaar ni ñu doon xiifanteeg ni ñu doon xatraayoo, war nañoo taxaw defante ba mu saf sap.
Bu xeex amoon, kuy daan?
Non, man nag bu xeex amoon, Sa Thiès laa gën a wóolu ci xeex. Bu xeex amoon, Sa Thiès laa gën a wóolu ci xeex, parce que Sa Thiès da ko gën a gaaw. Xam nga xeex moom, ki gën a gaaw chaque jour mooy am avantage. Zarko maanaam tey jii bu ñu doon analyser, danaan Sa Thiès défenseur la, mais Sa Thiès attaquant la, mais Zarko défenseur la. Zarko boo xoolee du la imposer dara, moom day bàyyi yow nga imposer, juum ci sa li nga imposer mu daan la ci. Sa Thiès nag du xaar mbër. Lamb yi ñu ko xaarloo sax, bi mu xaaree dañ ko daan.
Ça veut dire da nga bëgg a wax ni même su fekkoon ne demee na neneen, quand même toujours Sa Thiès mooy daan. Jaf doon na jafe pour Zarko am ndam tey ci combat bi.
Man waaw, maanaam lii ci am nii man bettu ma. Xam nga kañ la ma doon bett? Bu Sa Thiès daan woon, ndax parce que doole bu ñu nattee doole, man góob ma ne Zarko moo ëpp Sa Thiès doole. Bu ñu nattee doole, góob ma ne Zarko moo ëpp Sa Thiès doole. Te sa combat yi Sa Thiès bëri techniquement ak ni mu leen daane par rapport ak Zarko, Zarko daan na, mais bu da ngay xool ñi Sa Thiès daan ak ñi Zarko daan.
Kan moo nekkoon favori ci combat bi?
Ci combat bi. Favori nag lu naqaree calculer lay doon, mais bu ñu doon xool tey jii combat yu mag yi Sa Thiès bëre, Zarko bëri na ay combat, mais combat yi tul noonu, ndax ku dem ba bëreeg Eumeu Sène, Eumeu Sène daan na la, mais ku dem ba bëreeg Eumeu Sène am na foo egg ci làmb. Zarko bëreegut ak adversaire bu toll ni Eumeu Sène.
Mais
ñoom nag ñi ñoom nañ yaa làmb ñooy natt ay.
Mais ci yéen waa làmb toujours yéen ci yéen la ñu dégg ñu naan woy, donc Sa Thiès dafa meloon ni dañu ko jekku, mu nekkoon en position de faiblesse par rapport ak yi mu doon wane keroog bi mu buuxee Modou Mbaye ak ñeneen ak ñeneen. Donc tey mu mel ni dañu joxoon favori ba mu ëpp ki nga xamante ne.
Non, man moom sérieusement, Sa Thiès li ma ko giseel, kuñ ko mas a giseel da ngay daanu. Sa Thiès bi làmb ji tàmbee ba léegi, maanaam organisé wul lu egg. Boo xoolee même ci open press yi, Sa Thiès la nit ñëpp di yenu, parce que moo fay def lu defut. Saaga na maag, def na maag, bi max na
ma. Pape, Pape, tëjalaat ñu suñ buntu bi, yaa ko tijji de.
Xam nga yooyu yëpp da nga ko doon dégg, saaga na ma.
Voilà.
Ay bi max na maag, coow yooyu daawoo ko dégg ci ab adversaire. Sa Thiès, c'est-à-dire coow li mu créé ci làmb ji, boole ci ñu dem ba ci open press bi, open press bi am jafe-jafe. Yooyu yëpp day wane ay signes yoo xam ne nii mystiquement dañ naan mbër mu nar a daanu, yooyu da koy am. Suñ dikkaatee ba ci combat bi tamit, Sa Thiès peut-être bi mu dikkee, ñu bari xam nañ ne physiquement pare na. Mais dañ doon gis ne moralement Sa Thiès am na lu manqué ci moom, moo tax muy def yi muy def. Te nag mbër yi nga xam ne yëpp daanan taxawee noonu ci làmb, seeni signature di am ay problème, seeni yenn yi di am, bu ndikkee ci làmb ji, bis boobu du nekk seen bis.
Ah bon?
Te it booleeg Sa Thiès amul benn buxaaba yi nga xam ne ñu ngi daan génn ci télé yi di wax fii, ñoom ñëpp dañoo taxaw def seeni vidéo ne Sa Thiès dañ koy daan. Parce que tey ñi nga ci doon dégg di leen xam ci làmb, ñoom ñëpp génn.
Kan? Selbé Ndom.
Benn Selbé Ndom. Sunu yaay Selbé moom, victoire moom dafa wax ne li ma Yàlla woon, victoire bi ma gis mooy bu Zarko. Am na tamit ay sëriñ yeneen yoo xam ne wër nañ Zarko ak Modou Lo, waat nañ taxaw giñ. Waat taxaw giñ ne day daan. Am na dañoo waat giñ.
Ne Zarko day daan.
ne Zarko day daan. Géwélam Zarko ne Sa Thiès nu mu def daanu, waat ko ci Seydina Muhammad, waat.
Géwélu kan?
Zarko muy buur géwél bi ne ci làmb ji.
Buur géwél mel na.
Waat waataat dëggalaat boppam ne moom Sa Thiès mënul def ne na ba du daanu, nu mu def daanu. Nee na sax looloo tax Sa Thiès saaga ko. Amul maanaam daal man moom dégguma benn koo xam ne nii ab voyante nga bu daan wax ci làmb. Xam nga làmb daa am ñu ciy wax. Man su ma déggan nag ku mel ni Ngoone wax ca moom, sama xel dal ci, waaye Ngoone duggut ci yooyu, xam nga.
Déedéet.
Mais ñi ci daan wax daal moom, ñu xamee leen ñuy wax làmb. Sa Thiès moom du ma ne ñépp de, mais xaw dégguma ko wax ne Sa Thiès mooy daan. Ñi ma xam ñëpp dañ ne Zarko mooy daan, ñii mu jara leen waat, ñii mu jara leen giñ.
D'accord.
Sa Thiès boo xoolee nag tey moo daan.
Alors balaa maa ñëw ci Ngone, ce que je voulais savoir, Ngom, la réaction de Balla Gaye wala la position de Balla Gaye, taxawaayu Balla Gaye ci làmb ji lan la?
Taxawaayu Balla Gaye nag, taxawaayu koo bokkal ndey. Balla Gaye moom, Sa Thiès man bu ma koy conseillé, xam nga ma koy conseillé? Mooy na respecté Balla Gaye te jox ko cër nag. Gis nga Bamba, mbokku ndey koy jur. Suñ koy wax mooy deret. Yow Sa Thiès ak Balla Gaye, même lu leen mën a boole, lu leen mën a jaxase, Sa Thiès moo war a fàttali ku ne Balla Gaye dafa tabax kër jox ko mu dëkk, jaar ak moom fu nekk, defal ko lu nekk ci àddina, na ko def ab sëriñ, ab sëriñ du def ab taalibe lu ko naqari.
C'est-à-dire Balla Gaye tey ñëw na ci làmb ji.
Balla Gaye lu ne def na ko tey laa la wax pour jàppale Sa Thiès. Lu mu mën nag laa la wax, lu mu mën.
Rek def na ko lu mu man ca kër ga. Maa ngi seen yaay Balla Gaye ci balcon bi, mais lu Balla Gaye man laa la wax, lu ma man tekkee na ci lu mu takkoon sax takkal ko Sa Thiès. Lu mu man def na ko.
Ba ci stade gunge ko.
Lu mu man laa ne la def na ko, lu mu man, billaahi wallaahi. Léegi nag li problème bi mooy Sa Thiès ma war a xam ne gis nga Baye Ndiaye, lii mu def Aziz Ndiaye ne mooy sama sëriñ. Nga xam ne dañuy ànd yi tukki sax ñu tegaleen benn lal, Baye Ndiaye ne du fanaan ci lal bi, tëdd ci suuf. Ba mujj Aziz day mujj jël ñaari appart, ñaari chambre pour ne ko bàyyi demal tëdd ca bee, parce que ñoom du bokk ak Aziz ab lal mukk, ndax ab sëriñ la ko def.
Mais kon ñu doon wax Sa Thiès ak Balla Gaye jubóowuñ.
Jubóowuñu woon, dëgg la, loolu am na. Moo tax ma ne na ko na may boo samay wax lii mooy na bàyyi loolu mu doon def. Su ma déggee ma ne la na ko def ab sëriñ, mooy ab sëriñ lu mu def ab taalibam du ko naqari.
Mais buñ jubóowul woon kon Balla du.
Jubóo nañu, mais amoon nañu problème ci ginnaaw. Mais jubóole nañ leen. Mais c'est-à-dire dafa war a gis nga tey bi mu jaaxlee comme gis. Bi mu soxlaa comme gis, wenn wenn ñoo ko bokk Sadio Diatta. Tey jii ñoo bokk fu ñu déparé. Gis nga lu leen mën di boole rek àddina la base. Lu leen mën di boole àddina la, moo di xaayam xaalis la, moo xam jigéen la, moo xam suuf la, moo xam mbokk la, àddina kese la. Te dafa am loo xam ne mënuñu koo ñàkk. Sa Thiès ab taawam bu góor li ma xam mooy malal la ko tuddee magam. Kon ñoo bokk seen mbokk. Sa Thiès na def Balla Gaye ab sëriñ, ànd ak moom te xam ne tey jii Balla Gaye taxawoo na ko noo xam ne nii. Bari na ñoo xam ñu ngi woon ci seytaane si làmb si di wax li ko Balla Gaye defal tey jii, ñooñu defaluñ ko ko. Su bëggee mucc na roy ci Baye Ndiaye. Baye Ndiaye mi jël magam def ko ab sëriñam, nga xam ne du bokk ak moom sax toog, du bokk ak moom ab lal bu nuy fanaan. Loolu bu ni Sa Thiès doxe woon kon du xul ak Balla Gaye, duñ mës a meraw. Tey jii nag Balla Gaye daj na ci lu ne, rawatina nag ba ñépp ne day daan. Alal nag fajut dee, gàcce lay faj. Ay mbokkam dañoo jàjjuwaat jóg. Tey jii Sa Thiès dina joxaat Balla Gaye cër, te damaa gëm ne Sa Thiès li mu war a def mooy def Balla Gaye ab sëriñ, te xam ne nag ñoo mooy magam. Gisatut baayam.
Nga ni Selbé lu mu wax?
Selbé Ndom dafa waxoon ne victoire kee la gis. Sarko moom nee na ca na ko yàlla doon wane, wane na ñaari banti weñ ne téye ko nii. Nee na noonu la gisee Sarko téye ko wengal mbaxana ba. Moom daal wane na ne daal Sarko daan day daan Sa Thiès. Wax na ko, waxaat ko, waxaat ko, du benn yoon képp la ko wax.
Selbé moom Balla Gaye la daan faral fa.
Non, pas faral, moom li mu gis. Non, Selbé du far.
Mais moom li mu gis lay wax.
Maanaam non, gisaane daa ñu may far. Ngoone mii su ma doon kii bëre moom, su ma leen day daanu, bu ko gisee mënu ci dara. Loolu la rek, moom dafa wax li mu gis.
Selbé daan dafa gis.
Gis lii laa gis, gis nag day soppeeku.
Mu ne dafa gis ñu daan.
Nee na maa gis sawaay taxaw. Nee na maa gis sa Sarko taxaw yor ñaari banti weñ taxaw, mbaxana ma weng, te moom moo sol mbaxana nangam nangam. Dama ragal ne nag mbaxana mu weng moomee moo jur jël bi tey. Xam nga Bamba, gént yomb na, may firi gént yombut.
En plus am na yeneen sëriñ. Alors Ngoné, voilà, c'est bien. Léegi ñu dalal Ngoné. En attendant ñu wax foofu laay tibbee. Bon, c'est vrai que wàllu làmb lu day waar la. Ngoné, du ma la nuyoo, siyaar la. Yow doo faral parfois di def ay pronostic ci làmb wala di wax ne lii mooy xew, parce que dafa xaw a sensible.
Waaw Bamba, affaire làmb dafa nekk loo xam ne lu sensible la. Xam nga keroog ngom rek ñu.